Ou une phrase bu ñuy dégg fan yii yëpp depuis que daanaka coowal dem bi bëri. Am na ñu bëri ñoo xamee ni quand même dañ fee toog ba noppi itam tekk fii. C'est des influences. Am na ko ci taseel d'ailleurs.
Effectivement Baye Cheikh, comme ni ñu waxee rek, donc moo tax sànq ma doon junj Bijou naan ku ci nekk rek war na ci mën a bay waaram, ñuy communiquer rek. Ñi nga xamante ne peut-être ñoom xaddi nañu, comme ni ñu ko waxee, ñàkk désespoir ba mu jaral leen ñu dem. Am na ñoo xamante ne tamit am nañ chance toog fi, tekki fi, ba tax na ñu mel noonu mun nañ ko wane. Peut-être dina junj keneen ki nga xamante ne amoon na as tuut mun a def lu ni mel. Donc jot nañ ci jànko rencontré kenn koo xamante ne mi ngi wuyu turu Abidine Ndiaye. Donc dañuy def rek ñu àndandoo déglu ko, ñëwaat.
Woon na trop. En 2003 laa dugg ci benn hôtel bu nekk ci place fii di liggéey comme équipier, def fa quelques années, amoon benn salaire bu xawoon minime, mais mu doyoon ma nag. Ma liggéey ba 2007, amaat benn chantier bu nekkoon benn hôtel bu nekk sur place, amoon fa chantier di liggéey ba benn tubaab gis fa proposé ma tukki. Ma xawoon bañ nag, bañoon naa ba mu xaw ma sax chaque instant mu woo ma. Léegi sama benn copain topp ma: "Yow dootoo tekki, xam nga, gis nga yoon tukki." Parce que ak sama salaire ma amoon, mu doon comprendre ma ni man damay toog. Teewul ma ko ne dëgër bopp rek, toog di liggéey, di góorgóorlu, jóge équipé dem technique, topp ci technique bi, nekk responsable. Jóge ci loolu, après kon ne samay projet, di ko ne seen projet nànk-nànk ba dem ba temps bi daal may nangu mootu woon toog ci entreprise. Ma daal di mujj a négocier, ñu bañ ma démissionner. Bi ma démissionné aussi metti woon na, parce que il fallait que ma démissionner pour continuer samay projet, te amoon benn financement bu jógee fenn, amoon financement bu jógee extérieur, amoon financement bu jógee fenn. May dem liggéey samay machine bi ma fayee, ma ñëw xaaj xaalis bi, benn bi ma dundee, benn ma def samay machine si installation yi, recherche yi ma doon def di ko financer nànk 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 nànk, di liggéey ba 2019. Comme amoon naa ay brevet yoo xam te ni aboutirul woon parce que amul woon suivi, ma defaat beneen brevet. Mais nag bii li ma may sens mooy que ni directeur u tutelle bi nga xam te ni moo yor wàllu boobu, muy grille d'avaloir yi, mu daat koy gis, daat koy approprier projet bi, daat may woo, ñu waxtaan. Automatiquement ñu commencé liggéey. Te bopp bu ñu commencé liggéey tamit ba tey, gis na ni affaire yi jàmm la, parce que moo gën li fi nekkoon ba pare, moo leen amélioration yi ak rendement yi bokkul, rendement bi am moo gën bële. Boobu léegi nag ñu ngi liggéey di ko teg ci yoon ba instant bi daanaka foog naa commencé naa beneen projet ba sori na. Des fois ndaw dafa laaj orientation à bas âge, mu am orientation, xam fan la jëm. Te mën nga am yor ay millions te doo xam loo ciy def. Loolu day ça peut arriver. Kaaman li may def, courage moo tax moo koy def, parce que yombul. Dëkk bu mel ni Sénégal, ñëpp xam nañ ni metti na. Mais ngay def ay effort di jël sa xaalis def la nga xamante ni amul benn garantie boo lay wan ni dina baax wala du baax, wala ngay dugal si la nga xamante ni wóoru la bu nga ko si def mu perte. Am na nooy mel rek da nga koy téye. Te entreprendre nag moom daa am lu koy indi, foog nga ñemee di def. Li may wax xale yi daal mooy ñu persévérer, am ambition, xam ni fii Sénégal suñu dëkk la, ñoo ko mën a defar. Te lu waay jéem, Yàlla na la si fekk si. Ñu góorgóorlu, bañ a jàpp seen xel ni ku tukkiwul doo tekki, parce que ñàkk a tukki tekki, du ma tukki, du ma bu ma tukki lu ma tekki, loolu dafa lay tëj, parce que dootoo def benn effort buy tax nga def fi ay effort pour mën a financer sa xaalis toog. Te pourtant ñun xaalis bi nga yor di ko passé, am ñoo xam ne ni lu gën a bon, lu gën a tuuti loolu, lu ko gën a néew, moom lañ démarré ba tey ay milliardaires lañu. Te boo xoolee ñu fi nekk am ay milliards yëpp, fi ñu commencé dañu amoon ay tolof tolof seen ndaw, ñu gëm ni mën nañ tekki, def ay effort ba tekki fi. Man dama gëm ni fii sama réew, fii laa war a tekki, fii laa war a def dara, moo tax.
Voilà, c'est un bel exemple. Toog fii, tekk fi. Defe naa ñu bëri bu ñu génnee joxe seen parcours ak fi ñu jaar, même bu fekkee nit ñi dañuy xaw ragal cat. Waaye defe naa toll nañu foo xamante ni baax na, baax na ñi nga xamante ni ñoo fi toog te tekk fi, nekk ay ndaw, waxtaan ak ndaw ñi, wax leen ni que c'est possible.
Que c'est possible, Baye Cheikh. Il faut toujours s'armer de li nga xamante ne moom moo di courage, parce que bu fekkee ne am nga courage, am pas-pas, tôt ou tard rek bañ a xaadi dina mës a ñëw. Moom sax, on peut dire qu'il a de la chance, parce que peut-être Yàlla wërsëgaloon na ko muy liggéey fenn, déjà amoon salaire. Waaye am na ñu bare ñoo xamante ne ñoom ñu ngi fi liggéeyu, ñu amuñu dara, mais seen as tuut nañu tàmbalee. Dinañ ci ñëwaat, du ñàkk ñu wax ko. Waaye comme moom ni mu ko waxee, amoon na wërsëg di liggéey fenn, mais donte li mu doon am tuuti na, bu wàccee léeg-léeg mu daw Soumbédioune, nekk ak benn frère am, dóora dóor tuuti, jékki saay bu toogaatee leneen jéem. Nag dafa nekk am nit koo xamante ne dafa am chance, parce que moom dafa mën a li nga xamante ne moom moo di tripoter, di créer ay yëf. Ba ci roona la créer ay en 2006, temps yi nga xamante ne problème kii.
Problème mu courant yi, je pense que c'était en 2012 bi problème mu courant yi amee fii. Donc nag moom mu nekk di créer li nga xamante ne benn éolienne nekk ci. Donc ci noonu moom moo ko doon jox courant guddi gi. Après mu xëyaat tuuti, créer waat li nga xamante ne benn vélo de sport boo xamante ne dafa doon produire courant guddi gi, mu nekk ci. Voilà, c'est lui qui l'a créé. Mu dem nag ba am chance, nit yi gis ko, projet am ba léegi jël ko, jàppale ko, muy liggéey. Waaye comme ni ma ko waxee, y a des gens yoo xamante ne ils n'ont commencé avec rien. Boo gisee tey fi mu ne nii ci internet bi, am na benn challenge boo xamante ne ñu ngi koy def, des jeunes yoo xamante ne ils n'ont commencé avec rien du tout, comme par exemple Toog Fi Tekki Fi, lancé nañ ko, mais ce jeune là comme 6.9, moom tamit mun nañ ko citer parce que il dit que moom il a juste démarré avec 15 000 francs. Donc c'est vraiment fort. Lu ne mel aussi baax na pour wax ne lépp loo munti am rek mun na la dimbali. Comme par exemple docteur Chaye tamit, moom it jot na wax, nee na qu'il a commencé avec 12 500, te 10 000 francs bi bor la ko defoon, te macha Allah léegi ci réew mi ñëpp ñu ngi koy gis. Donc voilà, il y a beaucoup d'exemples yu ñu mun a citer. Mooy li ñuy wax rek, il faut qu'on les montre.
Il faut ñu wane leen ba pare ñoom ñu nangu ñëw wax, parce que souvent da ngay leen di contacter, dañuy ragal, ñemewuma télé, dugg na fi, génn na fi. Mais yaakaar naa ne fi dëkk bi toll nii, ku ci nekk da nga ci am part de responsabilité.
On a souvent pris l'exemple suma papa Babacar Ngom, mais problème mu Ndingler moo tax xale yi xaw a Mais dañuy jël toujours exemple.
Junni beeg.
Oui, dañuy am toujours jël toujours exemple ci moom. Il y a beaucoup d'exemples.
Non, il faut qu'on les mette en
Et puis, il y a quelque chose que Youssou a proposé, je sais pas si la télé va suivre, mais il a proposé que chaque semaine, ñu jël 5 minutes may ko benn jeune entrepreneur mu wax ci parcours am, ce qui l'a incité et tout.
Déjà Dafa dugg ci yëf yi.
Voilà.
C'est bien,
c'est bien.
C'est bien, c'est des exemples. On va faire des exemples. On va dinañ leen wone. Comme niñ doon wone influence yi, dégg nga man, influence nan la tudd?
Influenceur.
Affaire boobu, voilà, li ñu doon wone initiative yi. Voilà, dinañu wone Jeunes yi.
Voilà.
Waaw, il y a beaucoup de jeunes quand même yoo xamante ni mën nañu leen jël exemple. C'est juste pour sensibiliser.
Wan leen.
Voilà, mais Yàlla baax na.
Wane leen.
Xale yi nañu bàyyi xel tamit ci wërsëg. Tu sais, wërsëg dafa am solo itam. Nañu gëm Yàlla des fois te bàyyi xel ci wërsëg. Yenn saa yi nga xëccu, comme defe naa aw moo ko wax, yenn saa yi nga xëccu loo xamante ni bu ñëwee rek du la jig, c'est-à-dire jour bi mu ñëw ci ngay dee.
Si ngay dee.
Wala nit sax, Pape Cheikh, day commencer business, keneen ñëw ci.
Da ngay dee, ñu tuddee la loolu.
Waaye ku ci nekk ala
Mais ku nekk ala kuli aal sa wërsëg ngay
Gisoo boo demee États-Unis, jotuñu, mais da nga koy dégg.
Parce que dégg naa Parce que dégg naa même sàcc li muy sàcc, sàcc bu sàccee 2 millions sax,
rangé 10 boutique.
Wërsëgam la, da ko yàkkamti rek.
Waroon na ko lekk.
Je te jure, lu sàcc sàcc sax daf fa fekk mu nekk wërsëgam. Bon, on veut pas faire de débat, bëgguñu ko def ay thèmes di mel ni dañuy joxe ay leçons, mais on avait choisi cette partie dans la bonne humeur, waxtaane loo xamee ni moom la àddina di waxtaane, lu fi ay di jàmbat, tubaab yaa ngi ñuy waxtaane, ñu nit ñu ngi waxtaane suñu.